Kon nag gannaaw bi ñu ubbee jotaay bi ak alquran, dañuy daal di rek sóobu ci programme bi. Amoon nañ sax ay minutes yoo xam ne minutes yi wax programme bi ni mu war a tëdd la, waaye mën na koo bañ a jar ndax njëkkante ak waxtu wi. Ni ñu def rek mooy woo ki nga xam ne mooy sëñ Bolle Mbay. Bolle Mbay mooy yëkkati kàddu gi nga xamante ne mooy kàddu dalal gan ñi. Bismillah. Bu ko defee buñ ci noppee danañ ànd ak yéen ci sëñ Mbàkke seetaan benn vidéo boo xamante ne ñi ngi ciy ànd ak mbokk mu tudd Sëriñ Mbàkke Sàll, nga xam ne mag la, mag moo xam ne am na lu mat 80 at yu teg. Danañ ko gis ci biir vidéo bi door a bind kaamilu alquranul karim, wala bindoon ko ca bam cay toll, bi mu amee at yooyu wëlbatikuwaat bindaat ko. Bu ñuy waxtaane mbind mi dana jaadu ñu wone ko ndax mu nekk ab soññee. Kon ñu déglu sëñ Bolle mu joxe kàddu dalal gan ñi. Bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Alhamdulillah, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Ginnaaw bi ñuy sante Yàlla, julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci sa tur ak ci sa sant. Ñoo ngi leen di dalal, di leen wax dal leen ak jàmm. Ñoo ngi leen di dalal ci turu Alxaaji Sëriñ Sekk, di leen wax dal leen ak jàmm, ahlan wa sahlan, marhaban bikum. Kon ñoo ngi leen di sant bu baax a baax ci wuy si bee ngeen wuy si, ndax woote ñu wuy si la dafa neex. Bii nag mooy cinquième édition bi ci biñ ko tàmbalee ak léegi. Kon ñoo ngi leen di sant ci jéego yi ngeen xam ne moom ngeen jéggi ba ñëw fekke ci ndaje mi. Yàlla na ko Yàlla def yiw ak jéego yi ngeen jéggiwaat ba ñibbiwaat seeni kër. Yàlla na ko Yàlla def yiw, def ko ci suñuy balance hasanaat ci daraja yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf sëñ Bolle ci kàddu yooyu nga xam ne gan ñi moom daanaka kenn ku ne mën ngaa dalal sa bopp, ndax gani alxuraan la, gani daara la, woote bu ñu woote ci alxuraan la, ku wuy si sa bopp nga wuy sil sëñ Mbàkke.
Waaw, loolu sëñ Mbàkke lu wér la. Mbokk yi, jullit moom xam nañ leen ci loolu. Heure boo wootee ab woote ngir alxuraanul karim, kenn ku si nekk boo yëkkati sa tànk, li la tax di wuy ji lenn rek la, muy wuy ji woote borom bi tabaaraka wa taala. Ndax yaa ayyuha alladina amanu stajibu lillahi wa li rasul isa daakum lima yuxyikum. Ku ne xam na ni borom bi dafa digle ni yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, buñ leen woowee ci loo xam ni daf leen di dundal seen xol te Yàlla rek tax, yonente bi sallallahu alayhi wasallam tax, na ngeen wuy si woote boobu. Kon sikk sàkk amul ni mboolem jullit yi fi gis Sëriñ Mbàkke wuy si woote borom boobu tabaaraka wa taala rek, ndigal loolu moo leen tax a teew si fii ngir dund bëccëg boo xam ni bëccëgub alxuraan lay doon ci shahru Ramadan al mubarak.
Macha allah, loolu am na solo. Ñu profito rek dalal itam kilifa yi nga xam ne ñoo ŋànk liggéey bi. Ma jaare ci yow sëñ Mbàkke, kilifa yaa ngi nii suñ ginnaaw taabal ji ngeen di gis, imaam Xaadim Njaay toog ci feggoo ak ki nga xam ne mooy sëñ Moustapha Diop ak Serigne Fallou Seck mi nga xamante ne moo dox diggante C3S ak comité scientifique bi ak liggéey bi. Kilifa yi toog ci seen ginnaaw di waa comité scientifique bi nga xam ne ñoo doon wommat liggéey bi, ànd ak mbokk yi wër réew mi, waaye saytu mbind mi, topp ko ba agsi tey ci cottitali. Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax ci seen liggéey boobu ngeen def ak coono yi nga xam ne moom ngeen ci tegoo yépp. Sëñ Mbàkke, ma bàyyi la ndax kenn nga ci ñoom, bu ko defee nga joxe seeni kàddu ak seeni dalal leen, ñu door a ñëw ci vidéo numéro 1 incha allah.
Waaw, ñoom sëñ Mbàkke, ni nga ko waxee lu am solo la, ndax ab liggéey boo ko gisee mu agsi fii, yoon wu gudd la, wu yaatu la, woo xam ni def nañ ci seen ay waxtu guddi ak bëccëg. Ni nga tuddee jëmm yooyu muy Serigne Fallou Seck, Serigne Moustapha Diop Ndar, Serigne Khadim, noonu ngay tuddee Serigne Sam Mbacke, Serigne Cheikhouna Mbacke Abdoul Wadoud, Serigne Mbacke Abdourahmane ak mboolem mbokk yi ngay gis ci suñu ginnaaw ñëpp. Boo koy lim xañ na danañ ci ñëw ñoom bu ñu jëlee kàddu yi. Waaye liggéey bu yaatu la boo xamante si ni ñi ngay gis, ñi nga gisul ñoom ñoo ëpp Serigne Mbacke.
Dëgg la, am na solo. Kon xam naa ni ñuy def rek mbokk yi mooy ñu teewlu vidéo bi nga xam ne maa ngi ko doon junj léegi, di benn présentation boo xam ne kilifa gi ñu ciy présenté mi ngi tudd Serigne Mbacke Sall. Da ngeen gis muxaddima bi ci vidéo bi. Ñuy dalal mbokk yi nga xam ne ñoo ñu dab ci programme bi yépp, ñu fas ko yéenee ànd teewlu ko. Kon sëñ Muxtada, bu jàppandee rek ñu teewlu vidéo bi incha allah.
Sëñ Mbàkke, mu nekk vidéo boo xam ne aaja na bàyyi xel bu baax, ndax ku dem ba dund at yooyu ci ay at waroon a wàcc di yónnee ak a santaane, waaye nga wéy di bind kaamil, Loolu ab soññale ci ndaw ñi. Ndax day bari ñoo xam ne Sëñ Mbàkke dañuy teel a wàcc. Te fekk na dañoo war a toll ci di xëy. Ndax mboolem ñi ngay jàkkaarloo ñëpp ay mag lañ, waaye bañ takkee seen laxasaay liggéey ba léegi fas yéene wunoo wàcc. Te mbir la moo xam ne dafa mel ni niñ koy waxee minal mahd ila lahd. Daanaka boo xàmmee si ngay nekk ba ni borom bi tabaaraka taala di dogale ab dogalam. Mbokk mi ñuy wane ak vidéo nag, maanaam bind la boo xam ne nekkul ni nit ñi dañ ko war a seetaan ni rek mu dem, waaye war nañ see jële ay bind ba xam ñun téere bi est-ce que dañuy yem fi ñu yem wala dañuy wéyal suñu liggéey. Ndax ku dem ba dund at yooyu mën a bind ab kaamil bu set wicci te toqiwoo, kooku am na bind yoo xam ne yaa ngi koy jàngale ci liggéey boobu. Mboolem ñu koy seetaan itam di ànd ak ñun, Sëñ Mbàkke, loolu war nañ see jàng ay leçons yu am solo. Te itam nga fàttali mbokk yi nii mboolem ñi xam ñu ngi jàkkaarloo itam mën nañ ñuy topp ci direct ci Touba TV, Lamp Fall TV, Walfu, Sëñ Mbàkke ak yeneen site internet yi.
Dëgg la, mën nañ ñoo topp ci DTV ni nga ko waxee, ci Walfu TV, mën nañoo topp ci Tawfekh Production bu dee ci internet bi, seen YouTube bi yaatal mbindum alquran, ak ci Ali Imran TV. Yooyu yëpp ñu ngi jàllale programme bi actuellement nii en direct di ci ànd ak yéen. Sëñ Mbàkke, li nga wax am na solo, ndax itam loolu ak njàmbaar lay tegtale. Kon ñu ànd seetaan vidéo bi te ñëw.
Amoon ko ba daa jàngale alxuraanul karim. Day mel ne honneur boobu tey si soxna yi jullit yi nga xam ñu ngi téye liggéey boobu si la bokk, mooy Seyda Binta Thiaw. Mu yow tam mu liggéey si liggéey bu am solo boo xamante si ni incha Allah kuréel gi def na si ay gëstu, danañ ci yaatal ngir itam gën koo encouragé, gën koo jaajëfal, ndax li muy génne ci ay ñu mokkal alxuraanul karim di gëstu seen àddina, ubbi ay daara yoo xam pour ay jirim rek la. Kooku kenn du teral nit alxuraan Sëñ Mbàkke di ko bàyyi. Moo tax tey moom mooy ganu bis bi. Incha Allah dañ leen koy présenté, waaye danañ ci ñëw ci anam gu mu gën a yaatoo.
Incha Allah danañ ci ñëw ci lu yaatoo yaatu moom itam ci kàddu gi nga xamante ne danañ ko jël ci moom, ndax boromu melokaan wu rafet la. Nee nañ Sëñ Mbàkke waaraatekat ba da doon waare, kilifa ga ne ko wax ba ku la dégg waaru baax na, waaye mel noo xam ne ku la gis waaroo ku gën. Seyda Adja Binta, Oustaz Alioune Sall mii daf ñuy wax nañu moom soxlawul mu di la jàngal, waaye boo toogee ak moom sax yaru. Xam nga koo xam ne daa yaroo yaru ba boo toogee ak moom da ngay rusatee ñàkk yaru. Ku mel noonu buñ ko cëralee bis bu toll nii, waa C3S def nañ lu rafet, sagal nañ daaray alquran, waaye wanati nañ jigéen ñi njàmbaarug jigéen. Bi nga tuddee Sayyidatuna Aïcha, te moom daaraam mu tudde ko Aïcha umul muminin, da ngay yëg ne kon asaar amut. Maanaam foofu nga tudd rek, foofu fi nga xam ne fi la tegub tànkam. Ni ñu def rek mbokk yi ngir njëkkanteeg waxtu wi, sëñ Mbàkke, dañuy seetaanaat beneen documentaire numéro 2 vidéo bi nga xam ne moo jëm ci parcours mbind mi. Defe naa juróomeelu yoon a ngi nii bi nga xamante ne door nañ kook léegi. Loolu nag ku ne bu doxee lu mat 5 at, am na fu mu doon jaar, am na nu mu fa doon jaaree, am na fàttaliku ak ay wone yoo xam ne war na koo def, ndax loolu am solo lay
Day lu jafe loo xam ne mën nga ni yoon wu njëkk yaa ngi koy dégg ci àddina bi, concours boo xam ne pour bind alxuraanul karim la. Waxuñu nga di ko xool, waaye danga koy bind te doo ko xool. Loolu nag dafa am aw yoon wu muy jaar ba ni muy sottee, woo xam ne wu gudd la, woo xamante si nii dafa am ay sart yoo xam ne ñoom ñoo koy tënk. Moom il faut que nga mokkal alxuraanul karim awalan, ñaareel bi di nga ko mën a bind te doo ko xool, ñetteel ba itam fokk da ngay tënku ci rasmul usmaani yi. Ndax wax nañ ko léegi ni bind kaamil nekkul ni da ngay mën a bind arab rek bind ko, nekkul ni ni ngay bindee da ngay mën grammaire man ko, déedéet. Waaye dafa am ay règle yoo xamante si ni amoo sañ-sañu génn ko. Si ñi nga xam dañoo jàpp ni tawqiifi la, dañ see war a taxaw. Donte sax mën ngaa yaatal sa gëstu ba gis ni am na ñoo xam jàpp na ni alquraanu karim soo mënee bind rek mën nga ko bind, waaye loolu boo ko defee mën nañoo jàpp ni Sëñ Mbàkke njuum te mën naa am, ndax loo xamante si ni yonte bi moo ko daa bindulu te itam Jibril moo ko daa wax yi, loolu sikk sàkkwul ni ci borom bi la bàyyi ko. Kon day mel ni xam yoon woowa sukkandiku si dafay gën nga bëgg ko teg si grammaire, wala ngay daggee nu mu la neexee, wala ngay jokkee nu mu la neexee. Day mbir moo xam ne sax détaillé ko du yomb lool, waaye kuréel gi danañ si ñëw. Ñu ngi xaar nag wàllu régie, bu fekkee ni vidéo bu disponible na, ñu wan ko mbooloo mi, ñu xam yaatal mbindu alxuraanul karim nan lay tàmbalee ba ni muy àggee ci bis bi, Serigne Mbacke.
Loolu am na solo. Xam naa kon yéen rek lañ ciy xaar. Mu nekk liggéey boo xamante ne liggéey bu am solo la, ndax ñaare boo ñëwee ci bis bi nga xam ne ci la ñuy joxe neexal yi, wax ne diw rek mooy ki nga xamante ne nii moo jël première, di wa ci topp, di wa ci topp, day mel ne loo xam ne dafa yomb. Waaye olof yi ñooy wax ne dara xëyut sotti. Ñu seetaan vidéo bi, danañ ci xam lu baree bari ci jaar-jaar yooyu.
Liggéey bii di yaatal mbindum alxuraan bawoo ci këru liggéeykaay bi di C3S, compagnie Serigne Seck Sénégal, mi ngi door ci weeru octobre atum 2017. Boobu la xalaat juddu ci kër gii di C3S. Alaaji Serigne Seck jël liggéey bu màgg boobu dénk ko rakkam, joriñam bu ñuy wax Alaaji Fallou Seck. Alaaji Fallou Seck yaatal liggéey bi, woo ay boroom xam-xam yu ràññeeku lool ci biir réew mi. Waaye liggéey boobu nag, waa C3S personnel bi tamit kenn demul bàyyi leen ginnaaw. Ñu ànd ak mbooloo moomu, sëriñ daara yooyu war a xalaat ci lan la ñuy taxawalee jongante bu jëm ci mbindum alxuraan. La njëkkoon ci liggéey bi moo ñu taxawal ab logo, defar ab logo boo xam ne mooy jëmmal yaatal mbindum alxuraan, waaye itam protéger œuvre sociale boobu fii nga xam ne mooy SODAV. Ñu daal di taxawal nag ab comité boo xam ne moo war a doxal liggéey boobu li muy ab comité de pilotage. Mu amoon président di Alaaji Fallou Seck, coordonnateur di Alaaji Dame Touré, commission scientifique ci njiitalu Serigne Khadim Ndiaye, ak benn jury boo xam ne docteur Serigne Moustapha Diop moo ko jiite, ak communication ak yeneeni poste ak yeneeni poste. Comité boobu daal di dox nag jëm ci li nga xam ne mooy sensibilisation war a jëm ci këru diine yi ak jàngu alxuraan yi. Ci loolu lañu demee fu mel ne Dem Tivaouane, dem Ndiassane, dem Kaolack, dem Poroxaan, dem Matam, dem feneen ak feneen ci réew mi ngir yëgle liggéey bu mag boobule di concours yaatal mbindum alxuraan. Kilifa gun dem rek mu rafetlu ko, def ci ay ñaan ngir lépp loo xam ne sunu mbébét la, sunu borom àggale ko ci. Ginnaaw tournée boobu ci kër kilifa diine yooyu ak jàngu alxuraan yooyu, liggéey bi war a door. Nu commencé ko nag ak appel à la candidature ngir képp ku bëgg a bokk ci concours bi rek mën a yónnee sa kayit. Comité bi nag daal di teg ay laytaay jëm ci naka lañ ci tànne ak itam naka la ñuy joxe ay poñ ci boobule concours. Xët wi ñu gis moo koy mandargaal. Ginnaaw appel à la candidature bu édition bu njëkk bi, ñu dajale ci lu tolloog 857 candidats yu bawoo nattaat leen natt bu njëkk xool ba xam est-ce que leen déposé woon ñoo ko bindal seen bopp. Ci 60 yooyu tamit jury bi tànnaat ci 30 yoo xam ne ñoo dem final. Bin bindee foofu ba pare ñu tànnaat ci trois finalistes. Waaye bii yoon compagnie Serigne Seck Sénégal dafa yokk neexal yi. Ñett ñi jiitu, ka nekk sa bopp ba mu jox ko 5 millions, ka ca topp mu jox ko 4 millions 500, troisième ba mu joxoon ko 4 millions. Comme ni mu ko defee woon ci édition bi jiitu itam, mu darajaale bis boobu ki nga xam ne mooy Serigne Jëmm Cissé bu Mesere. Invité d'honneur bi nekkoon Serigne Makhtar Kunta. Bi ñu jógee ci édition boobu, C3S dafa daal di jël ñetti sëriñ daara yi nga xam ne noo jàngal ñetti lauréat yi génnee woon ci deuxième édition bi. Kenn ku nekk ñu dem ba ci yow, saafonte ak yow, ndokkale la, jaajëfal la, bàyyi fa itam sunu addiya. Bi ñu ñëwee ci troisième édition yi, mbokk yi, ci troisième édition bi ñu def le spécial jëmale ko ci région bu Matam ak jigéen ñi. Région de Matam, ñaari édition yi jiitu yépp mu wane ci taxawaay ba amam solo, waral bi yoon ñu beral ko concours boppam. Jigéen ñi itam seen taxawaay ràññeeku lool, waral bi yoon beral leen seen ay résultats. Bi ñu demee Matam def fa appel à la candidature, am nañ ci lu tolloog 680 candidats yu bawoo région de Matam. Ñu def seen concours, def seen cérémonie, joxe seen ay neexal, tànn ñetti candidat jox leen ay neexal. Ka ca jiitu amoon 500 000, ka ca topp 300 000, ñetteel ba 200 000. Si concours national bi ñu dajale ci troisième édition bi lu tolloog 515 candidats. Tànn si ñoom 40 ñu dem demi-finale, ñoom ñooñu ci ñu tànnal sa 20 ñu dem final. Ñu génne sa ñetti lauréat yoo xam ne bii yoon tamit ba tey danoo yokk li leen jox comme neexal. Ka ca jiitu ñu jox ko 6 millions, ka ca topp 5 millions 500, ñetteel ba 5 millions. Jigéen ñi itam ñu jox neexal ka ca jiitu lu tolloog 1 million 500, ñaareel ba 1 million, ñetteel ba mu jox ko 500 000. Troisième édition boobu ñoo ngi ko tuddee woon Serigne Aliou Fati Cissé bu jaamal. Invité d'honneur ba nekkoon Serigne As Jaxate, di jàngalekatu alxuraan, jàngalekatu xam-xam ci jumaa yi Serigne Touba Xaadimu Rasuul yi nekk Touba. Ci quatrième édition bi, mbokk yi, ñu yaatal concours Matam bi, tudde ko bi yoon concours zonal, boole ci région yii di Matam, Kédougou, Ziguinchor, Tambacounda, Kolda ak Sédhiou. Bi ñu amalee concours zonal boobu, ñu dajale seen biir 326 candidats yoo xam ne ci région yooyu ñu lim la bàyyeekoo. Ñu def seen jongante, ñu tànn ci ñoom 18 finalistes. Amale woon final boobu la ca Ziguinchor laataa ñuy amal cérémonie de remise des prix bi Matam te centre culturel ba, joxe fa neexal ci ñett ñi jiitu ci concours zonal boobu. Ka ca jiitu amoon 500 000, ka ca topp 300 000, ñetteel ba amoon 200 000. Boobu la bis ñu ngi ko tudde woon Thierno Samassa. Bu dee ci quatrième édition bi, bi yoon ci wàllu national bi, ñu amoon ci lu tollu 549 candidats yoo xam ne ñoo jógee ci yeneen régions yi bokkut ak Juróom benn yi ma lim léegi ca zonal bi, ñu tànn ca 40 personnes laata ñuy tànn 20 finalistes, trois lauréats. Ñu tànn sa ñett ñi jiitu ci góor ñi ak ñett ñi jiitu ci jigéen ñi. Ki njëkk ci góor ñi ñu jox ko 6 millions, ki ci topp 5 millions 500, ka ca toppaat 5 millions. Ki jiitu ci jigéen ñi ñu jox ko 1 million 500, ka ca topp 1 million, ka ca topp 500 000. Boobu le bis ñoo ko tudde woon Serigne Dame Abdourahmane Lo, invité d'honneur ba nekkoon Serigne Mor Diop bu Ndar. Mbokk yi, ci juróomeelu édition bii ñu nekk ren, C3S lim ko commencé mooy dafa yebal ab caravane boo xam ne ay boroomi xam-xam ak ay membres C3S ñoo ko composé, ñu dem ci région yi di Ziguinchor, Tamba, Kédougou, Matam, Kolda ak Sédhiou, visiter kilifa yi nekkee foofu, visiter daara yi, nemmeeku leen ci mbind mi, yóbbul leen ay téere, waaye bàyyiwaat fa itam ay extrait yoo xam ne ci ay bâche leen ko tiire ngir nu koy teg ci seen place jàngukaay yi ngir di mënal roy dëgg-dëgg mbind mi. Biñ jógee ci tournée boobu, concours bi dooraat ci édition 2023 bi. Waa zonal bi di région yooyu ma tudd am ci lu tolloog 260 candidats yu manifesté ci concours bi. Ñu jël 260 yooyu tànn ci 18, 18 yooyu ñooy dem final ci concours zonal bi war a dox ci région yooyu ñu tudd. 18 yi nag bi leen tànnee, région bu nekk am na sa ñetti candidat. Ñu def final, ñu tànnaat ca ñett ñoo xam ne ka ca jiitu daa am 500 000, ka ca topp 300 000, ka ca topp am 200 000. Parrain édition boobu nag di bu ren bi ñu doon amale ca Matam, ñoo ngi ko tudde woon Thierno Alpha Amadou Niang. Bu dee ci wàllu national bi, ci cinquième édition bi ñu ngi dajale ci lu tolloo 421 candidats yoo xam ne tànn nañ tànn bu njëkk bi di 40 yi ni tànn ñëkk, génneewaat ci ñoom 20 ñoo xam ne ñoo dem final ren, ñoo xam ne am na ay ndaw yu seeni at agul 14 ans, di 14 at. Waaye nag ñu limité bi yoon itam at yi ne ku ci war a bokk doo am lu ëppal 40 ans. Njongante boobu la nekk ci édition ren bi, mbokk yi, ñuy amal tey jii ci Grand Théâtre li nga xam ne mooy cérémonie de remise des prix, ñu tuddee ko ren Serigne Makhtar Khady Sy, waaye invité d'honneur bi nekk Adja Binte Thiaw. Ñuy ñaanal ñëpp, di sàkku ñaan ñëpp ñaanal C3S ba sumu bu rëy bi mu sum mu àggale ko nu kawe njortam. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
أنت بنعمة ربك بمجنون.
Histoire yaatal mbind alquran fi mu jaar, ndax mbir itam boo siy liggéey dafay aaja ñu def ko li ñuy wax taarif, xamle ko moom mooy lan ak lan moo ko tax a jóg, ngir ki xamuloon xam, waaye ki xamoon itam xam ni dëgg-dëgg sëñ Mbàkke li mooy jubluwaayu yaatal mbind alquran, fexe ba alquran ni ñu koy mokkale ñu di ko bindee noonu mu yaatu lool ci goxi Sénégal.
Lay jëm, waaye bu amaatee leneen lu ci topp mooy ñëw ci boole alxuraan yi. Sëñ Omar, bismillah.
Alhamdulillahi alladi ja'ala alqur'ana dusturan lilmuslimin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Uqaddimu hadhihi alqasida إلى كل أعضاء المجموعة التي تدعى بياتا mbindum القرآن، مجموعة من فريق متخصص في مجال تدريس القرآن، لما قاموا به من تنظيم المسابقة الرسمية، كما أتشرف بتقدير الجهود الممتازة التي بذلها الحاج سرين سك خدمة لكتاب الله تبارك وتعالى. ماذا أقول لمن للرسم أعوان؟ شرفتم فنه فالرسم أركان. قد كان مختفيا بل كاد منطمسا عن بعض محضرة ما ذاك بهتان. لولاكم غاب عنا الرسم مندثرا، أبقيتم طبق ما أبداه عثمان. لولاكم لم تكن للرسم أبدة، جددتموها فشاع الرسم يزدان. إنجازكم مفرح أجدادنا فرحا من همة زانها صدق وإحسان. Merci بلا عدد، شكرا لكم أبدا، أكرمتم نفرا ترويه أزمان. حققتم منية ظلت لدى أفق من قبلكم من مضوا للخير ألوان. من أجلكم جددت آثار من سبقوا بالرسم والحفظ ما في الفعل طغيان. من أجلكم يرتقي رسم لدى مدن حبا لمن كتبوا في الفعل برهان. Matam, Ziguinchor, Kolda, Sédhiou qad xadaru, Raneeru, Bakel, Jolof, kadaka Njaasaanu. Shukran lahum juhduhum mustaxsanun alanan, bushra lahum xirsuhum yubdihi shubbaanu. Sëriñu Sekk hammuhu ixyaau ma wurisat min xiiratin sabaqu lil xayri. Sëriñu Sekk hammuhu ixyaau ma wurisat min xiiratin sabaqu lirrasmi ayaanu. Tawsiicuhu himmatun min himmatin uxidat min walidin aslahu alaahu qur'aanu. Ish tayiban saliman min kulli mahlakatin yaa man bihi yartaqi fi rasmi xilmaanu. Ya rabbi salli ala almuxtaari sayidina xayril wara nasaban man asluhu adnaanu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Daa mel ne nag dañoo tekkeeral ñun ba mu ëpp de. Ah, bu ma waxee takbir da ngeen wax allahu akbar.
Waaw.
Ah, takbir.
Allahu akbar.
Non, affaire bi 10 heures moo jot, waaye mi ngi mel ne dañoo ne ci 14 heures, koor gi teer leen a jàpp.
Moom sëñ Mbàkke, boo xoolee yi mu doon wax yëpp mooy li dënk si li mu doon wax rek. Mi ngi wax histoire mbind ki nga xam ne moom moo ko taxawal, muy Alaaji Sëriñ Seck, di wax ni li mu def nii mooy li nga xam ne moom la ay maamam nekke woon, ndax ay maamam itam ci alquran, ci jàng ko ak jàngale ko si lañ jeexal seenug dund. Kon itam bu ñëwaatee def lu mel noonu, day mel ni taal boo xam ne ay maamam taaloon nañ ko, waaye mu jëwul pousse bi mu réer. Te Mutanabbi day wax ni maam ayib moom yemul waroon a mat te manki.
Dëgg la.
Képp koo xam dañ la doon séentu nga waroon a mat te matoo, maanaam ayib moom musta gis ayib bu tol noonu. Kon day mel ni bu fekkee ni li nga doon yaa ngi koy téye di ko yaatal, day mel ne aaja nga jaajëfal, aaja nga gàcce ngalaama. Loolu la Seyd Omar si la doon leeral ci arab, muy kenn nag ci yaatal mbind alxuraan karim.
Am na solo, ñu jaajëfal ko baax sëñ Omar. Daal di woon ak keneen ci wàllu taalif di Ahmadou Baas. Sëñ Ahmadou Baas mën naa ñëw moom itam ni mu ko baaxoo defee, di sëriñ daara waaye di ab taalifkat yor bagage daara, moom it mu ñëw indi participation ci bis bi ci wàllu taalif ak yi nga xam ne moo ci aju. Sëñ Ahmadou Baas, bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Noo ngi nuyoo tey ziyaara di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Xanaa ci tënk rek ñu sargal bokk yi nga xam ne ñoo doon taxawu lii, li ci jiital alxaaji Sëriñ Seck, di leen ñaanal sunu boroom mu gën leen a sàmm te gën leen a taxawu ba ñu gën a mën a gunge alxuraan bu baax, gën a mën a gunge daara yi bu baax a baax. Pàcc bii di wàllu mbind dafa nekk pàcc bu am solo ci alxuraan. Bu fekkontoon ni bind amul rek, dana nekk jafe-jafe lool ci tey jii réew mi mën a àgg fii mu àgg ci alxuraan. Kon nag Delluwaat ci cosaan la, jëlaat daa yi, sat xalima yi, toogaat bind. Ci lañ daan mën a xamee kaag mu góor ak kaag mu jigéen. Kon yaakaar naa alhamdulilahi rabbil alamin ci taxawaay bu am solo bi nga xam ne ñëpp yàkkamti woon nañ ko, waaye C3S ñëw jëmmal ko. Yal na leen Yàlla taxawu, yal na leen Yàlla fay. Xasida gi maa ngi ko jëme ci tagg alquran, muy téere sunu borom bi lanu ciy tagg. Bismillahi rahmani rahim. Yow téere Yàlla bi, yow tegtal bi, yow wile lay, yow gindi waa kon bi wom mat sépp cam solo ngoy. Yow téere Yàlla bi, yow tegtal, yow wile way, yow gindi waa kon bi wom mat sépp cam solo ngoy. Yaa ëmb yërmande, yaa yor saafaras ku tawat, yaa saytu pas-pas yi, yaay jubbanti képp ku joy. Ku ngëb ci yow ngëb na buum ak Yàlla, yaa gën a wér. Doogoj bu ñuy raw ci fàllay mbaa aciite garay. Sëm ngir amul pakk ba ay sil, ku soobu ci yow du sanku dég du ko jam, baaxal nga sang yëwey. Yaa yor njubug maas ga teew ak maas gi fii nar a ñëw. Yaa yor njubug maas ga jàlloon, waa ju xam du la moy. Yaa yor njubug maas ga teew ak maas gi fii nar a ñëw. Yaa yor njubug maas ga jàlloon, waa ju xam du la moy. Yaay lamp, yaay jant buñ fenkal ci jaww wi lëndëm. Yaa gindi mboolem ña réeroon démb, yaa jara way. Yow alquran, yaay lamp, yaay jant buñ fenkal ci jaww wi lëndëm. Yaa gindi mboolem ña réeroon démb, yaa jara way. Yaa nuy xamal la dagan, yaa nuy xamal la ñu sib, yaa nuy xamal lay xaraam ak lépp luy juru ay. Yaa xuppe, yaa bégle, yaay waaraate lëm nga njariñ. Gàcceel nga tawreetu ak lin jiilu yaa mata roy. Gàcceel nga tawreetu ak lin jiilu yaa mata roy. Lambo nga max naa yu xel dul dab, xalam du ko jot. Sa ndox mu neex meenu màndal noo ngi baawa ko duy. Seetal ña daa yëjj kay duur ak ña daa sa sinar. Giim nañ bu yàgg te yow ngay gën di jolli ba tey. Yow alxuraan, seetal ña daa yëjj kay duur ak ña daa su sinar. Giim nañ bu yàgg te yow ngay gën di jolli ba tey. Yaa not waliidu te yaa luum loo musaylimatun, yaa toox aboo jëhli nag àndam ya xëy nañu fay. Yow alxuraan, yaa not waliidu te yaa luum loo musaylimatun, yaa tax aboo jëhli nag àndam ya xëy nañu fay. Teral nga usmaanu ci maasam, teral nga Ali, yaa tax ña toppoon rasulullahi fonk ubay. Di ma sax xam nañ Abu Darda fóoreje woon, giñ naa ne yaa yor taraangay sépp cam sula. Sabarke bee tax ba réew mi raw na, sabarke bee tax ba réew mi raw na réewi ajam. Yaa tax ba Cheikh Omarul Fuuti turam wadu fay. Yaa tax ba Maodo ki maasam mel ni weeri Badar. Yaa tax ña seen yaa ki Njaasaan seeni mbir gën a xëy. Jàmmal nga jaamal, teral ñooñ pir, te dotti nga yiw ci soofi kokki fasal ay ndënd yu dëkk bay. Jàmmal nga jaamal, teral ñooñ pir, te dotti nga yiw ci suufi kokki fesal ay ndand yuy dëkk bay. Sabarke bee topp sëñ Tuuba te yaa ko defal jaglem guréy gile ay waamem yi gétti ma say. Yow alxuraan, yow alxuraan, yow alxuraan yaa defan wéttal wa yaa ko fa boon. Yow alxuraan yaa defan wéttal wa yow la fa boon ba dem Gabon del si ànd ak ay ngëneel ki may. Ci yow la xalaate ngirum Yàlla bam ne fa yàq defar ci Iisaa ki Balla ak Cheikhu Adama Gueye. Ci alxuraan ji la daanee noonu Yàlla bu wér, xëy samp Tuuba jëneerub diine bay gën a boy. Yow téere Yàlla bi, Yàlla mboo lu def fi mu bét. Barkeel nga, barkeel nga, jaajug Yàlla dooma sa dey. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Noo ngi jéglu ñëpp.
Jërëjëf, jërëjëf Ahmadou Bass, ñu jaajëfal bu baax a baax, bégati ci taalif bu am solo boobu ci alquranul karim.
Tudd ñu alxuraan defar ak fi alxuraan jaar. Defe naa loolu lu ama am solo la, ñu ngi la ciy jaajëfal bu baax. Ni ñuy def rek mbokk yi mooy ñëw ci discours yi, war koo tàmbale ci discours bi nga xam ne comité bi ci boppam ñoo koy waajal, mu war a jàll ci arab. Ki nga xam ne moo ko war a jàllal di Serigne Sam Mbacké. Serigne Sam, bismillah. Bu ko defee
Sëñ Sam itam ñi ko xamul xam ne ci dafay liggéey ci kuréel yaatal mbind alxuraanu karim, nga xam lépp lu jëm ci wàllu bind, code yi ñuy bindee, bu ñu bindee notes yi, moom moo ci liggéey liggéey bu am solo. Serigne Sam Mbacké, lépp lu jëm ci wàllu bind, muy code yeeg ni ñuy bindeeg la su aju yëpp, moom moo koy taxawu taxawaay bu rafet. Moom mooy jàkkaarloog yéen. Comme bis bi dañ ci am ay gan yoo xam dañuy topp ci àddina bi fépp, mu joxe benn discours boo xam ni dafay màcc jëm ci arab, incha allah. Kon Serigne Sam Mbacké, tafadal.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala sayyidina mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi dhawi ridwani wa tamkin. Ayuha alxudur alkiram, asaaba shaxsiyat diiniya almumassilin li turuq suufiya, fadilatu cheikh almumassil lil xalifa cheikh Mahamad Muntaqa, حضرة الوزير الممثل لرئيس الجمهورية، حضرة السادة السفراء والممثلين لسلك الدبلوماسي، إخواني المعلمين الخادمين لكتاب العزيز، السادة الممثلين للمنظمات الإسلامية، فضيلة الشيخ الممثل لأسرة سيد مختار خديسي رعى هذه الحفلة المباركة، السيدة